Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Nañ leen ko teral.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla defal tawfiq ak barke, koor gi Yàlla nangu ko. Ñi ngi rek ci jaar-jaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloon ci Quraysh bañ bindee nag seen accord yooyee ci ne nañ gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fameem, bu kenn jëndateeg ñoom, bu kenn jaayateeg ñoom. Ba loola metti lool, ndax ñi ngi wax ne def nañ ko 3 at, 3 at, ñeen ñi ne 2 at. Xam nga ne loolu metti na. Ñi ngi wax ne sax xiif ba àggoon na foo xam ne lu nit yor rek daal jeexoon na, ba nit ñi di lekk ay xob ak lu ne rek ndax sonn gu ñu sonn. Ka tudd Hisham ibnu Amr daal di jug nag pour nag yàq lii. Moo ne moom booba ci yéefar yi la bokk, waaye nag dafa xam ne lii du maandu parce que affaire tooñ la. Mu daal di dem ci Zuhair ibnu Abi Umayya, daal ci wax ak moom. Zuhair ibnu Abi Umayya moomu yaayam ci famille bële la bokk, kon ñee ay nijaayam lañ. Mu ne ko ndax yow da nga mën a toog nii di lekk ak a naan, say nijaay nekk ci jafe-jafe yee? Mu ne ko lan laay def, man kenn nit rek laa, xanaa bu ma yoroon keneen sax, bu ma àndoon ak keneen. Mu ne ko am nga keneen koo àndal kay? Mu ne ko kokkat la? Mu ne ko man mii. Mu ne ko andil ñu keneen bokk, muy ñett. Hisham daal di dem ci Mut'im, al Mut'im ibnu Adi, moom it dafa am ak ñee ak geño. Mu daal di koy yedd ci lii am, lu tax mu ci ànd. Mut'im daal ne ko man lu may mën a def, benn waay rek laa di. Mu ne ko am nga keneen kay ku ci bokk. Mut'im ne ko kan la? Mu ne ko Zuhair. Mu ne ko Zuhair ak man, kon ñoom ñett lañ léegi. Mu ne ko waaw, andil ñu keneen muy ñeent. Hisham daal di dem ci Abul Baxtari, daan ne daal di koy wax la mu waxoon Mut'im. Abul Baxtari daal di koy laaj ndax loolu am na ku ñu ci mën a jàppale. Mu ne ko waaw, amagun naa Zuhair, amagun naa Mut'im ak manit. Mu ne ko waaw, kon ñun ñeent lañ, andil juróomeel bi. Hisham daal di dem ci Zam'a ibnul Aswad, daal di ko koy wax moom it. Mu ne ko lii ngay wax nii ndax am na ñu ci àndagun? Mu tuddal ko ñeent ñam amoon. Kon léegi mat nañ juróomi nit. Biñ defee seen réunion yooyu nga xam ne lépp ci secret la, kenn yëgul, ñu daal di ànd dëppoo ne dañuy dem accord bee ñu taf ca Kaaba ga ñu xotti ko, déclaré ne ñoom ànduñu ci te lii duñ ko seetaan. Ñu daal di ànd daal di dem. Bañ demee Zuhayr daal ne man maay njëkk a wax buñ demee. Ñu agsi ca Kaaba ga fekk gaa yaa ngi toog, Abu Jahli nag ñi jiite tooñ gi yëpp ñu ngi toog, parce que foofu moo doonoon seen jotaay yi nga xam ne fi la ñuy réunion, fi la ñuy toog di fa waxtaane. Zuhayr daal di wax ne yéen waa Makka, moo ndax ñun dañuy lekk aw ñam di sol suñuy yére, te waa Banu Hashim ñu ngi nii di alku ndax xiif, Kenn du jëndanteeg ñoom. Daa di waat ci Yàlla ne man dey du ma toogaat mbate ma xotti accord bii ñu signé ba di ko taf fii. Abu Jahlin daa di mer, daa di jóg ne ko wax nga lu amul, doo ko xotti. Booba dafa jàppoon ne mbir mi mbirum kenn nit la rek, kii rek moo wax. Xañ nañu bi ñuy wax ñoom ñëpp taxawoon lu ñun mel ne koy def discours, ndax loolu kon dañ leen di nànd, waaye dañuy tàqale ko, kee taxaw ne, kee taxaw ne le, kee mel ne daal ñoom ñëpp yëgoowuñ pour mbir mi liñ bëgg mën a nekk. Parce que bu fekkoon ne dañoo ñëw rek def mbooloo, ñoom ñëpp taxawandoo, kenn ki daal di taxaw ci kanam di wax, boobaa dañuy xam ne ñoom ñii ñooy groupe bi nga xam ne ñoo bëgg a fipp, waaye dañuy tas. Abu Jahlin bi mu ko waxee loola, Zama daal di koy tontu ne ko anta wallahi akdab, yow yaa ko gën a mën a wax lu amul fop. Ne ko lii ngeen bind ñun gërëmuwuñ ko woon jamono bañ koy bind. Kon Zama moom it wane ne moo kii ñoo ànd. Abul Baxtari daal di jóg daal ne sadaqa Zama, Zama wax na dëgg de, lii gërëmuñ ko te duñ ko nangooti. Ah, xam naa Abu Jahli nag jaaxle, lii moom lu mu li nga xam ne ñun dox nañ ci 2 at kenn musta taxaw wax ci, tey kii wax, kee wax, kee wax. Bi mu waxee loolu Mut'im daal ne yéen ñaar ñii li ngeen wax dëgg la, moom Abu Jahlin mii li muy wax du dëgg, ñun dañuy dañ ba set wecc ci accord bii, lii du dëgg. Bi mu waxee loolu Hisham ibn Amr moom it daal di waxaat ne mook ñii ñoo ànd weddi Abu Jahlin, war ne ko lii ñun mënuñ ci ànd, jeex na, day jeex ak tooñ la. Abu Jahlin jaaxle parce que daal xam na ne lii moom mënta doon lu dajee nii rek, kenn wax, kee wax, kee wax, kee wax, kee wax. Mu ne leen lii daal mbir la moo xam ne yéen a ngi ko lal, da ngeen ko pexe, lii moom pexem guddi la, da ngeen cee diisoo ànd ci. Waaye booba fekk jeex na, ñee moom bañ nañ, bañ nañ ñu xotti saxiifa ba. Biñ koy xotti nag fekk nañ max ga lekk na ca lépp loo xam ne turu Yàlla la wuñ ci bindoon, max ga lekk na ko, parce que turu Yàlla du ànd ak tooñ. Yenn ci riwaayaat yi wax ne dafa lekk lépp ba mu des turu Yàlla. Ñu wax ne loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko Abu Talib ba mu ñëwoon moom di ko seet si, far fekk lii am, biñ ñëwee ñu fekk ne max ga lekk na lépp. Noonu la kon pexe mooma yàqoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu tooñ googu ñu ko tegoon moo ko famille daal di jeex, nit ñi daal di fipp nag, daal di bañ, ñu daal di tàmbali di jëndanteeg ñoom, di jaayanteeg ñoom. Ah, léegi tooñ googa jeex na. Kon loolu dañ ciy tegtalew ne léeg-léeg nag ay nit danañ yilif yeneen i nit di leen dugal ci tooñ yoo xam ne ñoom ñi ngi ciy dugal sax nag ñu ci bari ci ñoom ànduñ ci, waaye dañ dul am pexe parce que seen kilifa yooyu di leen ci dugal dañuy doon ñaara ñu tar lor, te yow boo jéemee bañ ne man duma ca bokk, yow dañ lay boole ca noon ya. Noon yooyee ñu lay boole nag ak la la cay fekk ci ay jafe-jafe, xañ na moo tax ñu bari duñ jël seen responsabilité ci feeñal ne ñun tooñ gi ànduñu ci. Bu ko defee dañuy ànd ci mbooloo mi rek ne cell. Waaye nag lii Hicham def luy jàngal nit ñi ne leen ak tooñ bul ko fekke mukk di ci ànd, waaye bu ca noppi jugal dox ca pour mu dañ, te boole cag yeewu it nag, comme que yow da ngaa néew doole, amaana boo jógee rek wax ne ànduma ci mennam yow ñu éliminer la mu jeex. Waaye fexeel ba xam ñi ci àndul ci biir, yaa xam nooy def ba xam ko, nga fexe ba wax ak ñoom, ngeen coordonné ba bis bu ngeen dee jóg mu doon jógiinu mbooloo moo xam ne boobaa kenn du leen mën a faagaagal. Kon pexe mu am solo la ñuy def ngir jeexal googu tooñ. Kon incha Allah buñ ñëwaatee daa di àggale ba tey rek ci histoire yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.